Commencé di sant Yàlla bu baax, di sant waa Médina bu baax a baax a baax, di sant inspecteur de l'éducation et de la formation bi ma jox diplôme bi tey, di sargal Médina ci jàppale gi ñuy jàppale école yi. École yi nag, ba ma faloo maire ba léegi, dama ne éducation mooy suñu priorité. Moo tax ñuy jéem a defaraat école yi, xeex ba am lycée. Lycée bi léegi mu pare. Te boo xoolee ren BFM kese am nañu plus de 500 et quelques xale yu am BFM. Bac bi tamit doublé nañu la ñu amoon daaw. CFEE tamit école yu bari 100 % la ñu def. Tey dimbali nañu presque 1000 xale yoo xam ni am nañu fourniture. Bu ñu école ubbi rek mën nañoo jàng. Commencé na noonu tamit defaraat école yi pour ouverture bi, ñu ubbi tey jàng tey. Te xam nga am nañu ñetti village des tout petits yoo xam ni préscolaire bi gratuite la, alxuraan ngoon bi gratuite la, inscription rek ngay joxe ñu la ci fourniture. Donc loolu yëpp 8 at ci gannaaw lañ ko commencé. Loolu tam mooy continuer, parce que xale bi bu jaaree crèche, jaar petite, moyenne, grande, déjà xale yi jaar grande yëpp, bi ñu demee primaire ci cinq premiers yi la ñu bokk, 10 premiers yi la ñu bokk. Moo tax loolu moo continuer ba tey école primaire yëpp 100 % la ñuy am, ndax dañ leen a tàggat te ba ñu commencé am 3 ans. Léegi nag bu ñu demee lycée, dañu leen war a toppatoowaat, ñoo am bourse, am résultat yu baax, ñi am bourse internationale wala jàng bitim réew, ñu taxawu leen. Donc loolu mooy taxaw bi ñu taxaw pour élèves yi am diplôme, élèves yi aussi réussir ci njàng mi. Commission éducation tamit wax naa leen nañu réunir, xoolal ma rapidement duñ ma defee virement de crédit pour mën a jàppale xale yi ci seen xaalisu inscription, surtout ñi nga xam ne am nañu war naa leen récompense, ñi am ñi admis seen examen. Bourse yi nañ ko xool pour xale yi tamit ñi am examen seen njàng bañ a taxaw, ñi am examen ñu mën a inscrire ci université yu baax yi ci biti réew mi ak ci bitim réew. Ndaxte li ko sabab sunu wàll wéy na te Médina suba daf ñoo soxal, fi ñu koy yóbbu kawe na, te ñoo ñi ñu war a remplacer war a ñoo dellu gannaaw. Kon ñun ñoo leen war a may doole pour assurer la Médina de demain. Xam nga dañoo laaj nit ki ni ko lan mooy différence homme d'état ak homme politique. Mu ne leen homme politique élection ko intéressé, tandis que homme d'état génération yi ñëw ko intéressé. Man nag génération yi ñëw damaa bëgg su ma màggetee lu ma dégg ci Sénégal ak ñu ne waa Médina ci jiitu. Bëgg naa gouvernement yi ñëw, assemblée yi ñëw, ministres yi fort yeeg député yi, borom xam-xam yeeg professeurs yeeg joueurs yu mag yi ñu ci tudd waa Médina. Moo tax bu Jaraaf taxawee nii di am ndam, Aigle yi di am ndam, équipe bi di am ndam, damay kontaan. Ren nag kontaan naa ci équipe bi ma ko dénk, DC Chibi Mbeng jiite ko ak ñi mu àndal ñëpp. Def tamit ay tournoi de lutte, ndaxte tey champion Serigne Ndiaye, may ñaan ñu jàppale ko mu am combat ndax mbër la. May am mbégte tamit ndax Aigle Médina yi bu ñu demee ba am ay coupe, may dégg ni Jaraaf a ngi dóor, kon Médina mu ngi jëm ci kanam. Di kontaan ndax terrain bi loolu moo ko taxoon jóg te ñu ngi ci am résultat. Lycée bi tamit bu ñu demee ba am ko, ndax am nañu ren lépp 500 xale yu am BFM te daanañu am 200. Tey bac bi la ñu amoon doublé na. CFEE tey école yëpp presque 100 % la ñu am. Kon njàngu Médina dem na bu baax ca kanam. Dinaa ca xar sama tànk tubéy nag, ndaxte tey ëllëgu Médina daf ñoo soxal. Ngir sunu wàllu wéy na te yóbbu nañu Médina fu sori. Presse Médina aw ma seen fay. Presse bu demee ba gëm ni bu informé war na bokk ci li nga xam ne mooy éduquer xale yi, war na bokk ci li nga xam ne mooy former xale yi, di wane jàngale civisme, di wane patriote nan la war a mel, citoyen nan la war a mel. Presse Médina réussir nañ loolu. Maa ngi leen di gërëm te war leen liggéey bi seen liggéey la. Dinaa ànd ak yéen ñu liggéey Médina ba xale yi Médina bu ëllëgee dinañ def lépp lu ñu defoon ñun.